Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, rawatina képp ka nga xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam. Man Pape Niang social maa ngi lay nuyoo fii ci diwaanu Sicap Mbao, ci kër malade yi, waaye ma leen di nuyoo ak kii nga xamante ni ràññee ngeen kanamam lool, muy ki nga xamante ni mooy Soxna Jee. Soxna Jee nekk nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla, bi mu nekkee Casamance amee li nga xamante ni mooy wéradi cancer dal ko, lu nekk ñu digal ko ko. Ma bi ma woowee won ma ni nga xamante ni noonu la wen bi mel, sama àdduna yëpp a tukki, booleeg mu yor ñaari tuut tànk. Ci laa ko yónnee nag ni ko jaayanteel ak Yàlla nga ñëw fekk ma Mbuur, ndax boobu maa ngi ci accident bi, mënuma déplacé wu dem Casamance. Loolu bokk na ci li nga xam ni moo tax Jee daal di ñëw fi nga xam ni mooy Mbuur. Bi mu ñëwee Mbuur, ma defal ko vidéo. Nañu seetaan Jee ak weenam, nañu seetaan Jee ak ay doomam, kenn ku ci nekk di jooy ngir di xëccu ngir nàmp ci seen weenu wayjur bi, te fekk na boobu ween bi dafa cancer. Sama àdduna tukki. Nañ seetaan Jee te dellusiwaat.
Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna ko funti foyne.
Ginnaaw bi nga xamante ni Jee nekk ci guddi gu bët setagul, man mi nga xamante ni ci man la ñëw ngir ma jàppale ko, man tamit ma nekkoon sous choc, nekkoon ci accident bu metti. Wax dëgg Yàlla, ci laa def vidéo bi, bonne volonté yi seetaan ko, réagir. Ci laa ko yebal fii ci kër Fatou Khoulé, parce que boobu mënuma ko woon yor, mënuma woon ci moom dara lu dul yebal ko ci Fatou Khoulé. Bi mu agsee ci Fatou Khoulé, Fatou Khoulé taxawu ko taxawaay bu rafet. Dellusiwaat naa fi beneen yoon boo xamante ni defaat naa ci Jee vidéo, waaye fekkaat Jee mu nekkaat ci guddi yu bët setagul, ñu war ko opérer, xaalis bi ma ko yónnee woon jeex, mu nekkaat ci ay tolof tolof. Nanu ko seetaan te dellusiwaat.
Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna ko funti foyne. Ah, gore. Jam fo heewi.
Keroog néeg bi ñëpp a jooy, ndax fekk Jee mi ngi tëdd ak metit woo xam ni mënee su ko nat. Sëriñ Fallou Diouf jooy na, Cheikh Moussa mënul téye boppam, man mënatuma woon téye sama bopp, ndax yërmande gi nga xamante ni moom lañ amee ci Jee Saw. Alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax, ndax Jee Saw moomu nga xamante ni tey damay wax ni bakkanam bii ci loxo Yàlla rekk la nekk, waaye bonne volonté yi la Yàlla suñ borom tàggat seeni xol, ñu yëkkati ci seen alal dimbali Jee Saw. Ba bi ma fi mujjee, li ma fi indi woon ëppoon na 1 million di dem. Ci la Yàlla dogal Jee mi ci lañ ko defal li nga xam ne mooy opération. Fi mu toll nii amputé nañu ween bi, Jee mi ngi tane. Xanaa kay fan yi wàccu bi moo ko sonaloon lool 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 ba jéggi dayoo. Dëgg Yàlla, gars yi defal nañ ko nag benn rajo anapath boo xamante ni yóbbu nañ ko bitim réew ngir xaar résultat bi. Waaye balaa résultat bi di ñëw, Jee il faut dafa war a delluwaat ci ay mbokkam, jege leen, ndax it bu fekkente ne wàcc bi mi ngi continuer di ko sonal, hôpital ñoom nee nañ gisuñu li waral li nga xamante ni mooy wàcc bi. Kon nag bu ñu jaaree ci médecine moderne bi ba noppi, kenn ku ci nekk am nga cosaan, ñu daal di lambiwaat ci seen wàllu cosaan, xool nan la ñu mën a def pour mu mën a tàqalikoog loolu ba mën a accompagner njabootam gi, te Yàlla rek tax. Jee, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Naka yaram bi?
Alhamdulilah.
Naka ween bi, dindi nañ ko?
Waaw, génne nañ ko.
Biñ koy génnee sonnoon nga de?
Sonnoon naa kay.
Dafa mel ni ba léegi nag coono bi des na. Lan moo des ci coono tawat bi?
Wuccu wee ma sonnal rek, yaram wee oyof. Moom moo ma sonnal nii, waaye dara métteetut.
Dara métteetu.
Dara méttiwul, ween wi méttiwul de. Waaye wucc wi nag moom sonnal na ma lool. Moo oyofal yaram wi yëpp.
Léegi wàcc bi lan lañ la ci wax?
Bindaloon nañ ma garab de, waaye naan naa ko, waaye dara. Naan naa garab gi, jeex na sax.
Bindal nañ la garab, jeex na, waaye ba léegi garab boobu dafa mel ni mënul ci wàcc bi dara.
Mënul ci wàcc wi dara de.
Hôpital it nee nañ gisuñu lu waral wàcc bi.
Gisuñu ne lu waral wàcc wi léegi.
Lan nga yaakaar ni moom la ñu war a def?
Ah, naa xool baaxi maam yi rek. Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Ñi nga xamante ni ñoo la jàppale ba tey jii nga tane tàggalikoog wenn wi nga xamante ni moo la doon fitnaal, wax dëgg Yàlla, lan nga leen di wax ñoom ñooñu?
Ñooñu ba léegi maa ngi leen ay sant, di leen ay gën a gërëm. Waaw, di leen ay ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Commencé ci yow ba ci wàcc si nag. Waaye nag ba tey doole amut. Bëgg naa ndimbal tuuti. Ma am lu ma fajo, yore suma xale yi, gune kese laa bàyyi kër ga. Bàyyiwuma fa kenn.
An sa borom kër?
Suma borom kër mu fa. Waaw, baykat la te ren amuñ dara.
Kon am nga yeneen doom yu bokkul ak ñii?
Ñii ñooy suma juróomi biir.
Ñooy sa juróomi bant.
Ñii ñooy suma juróomi bant.
Allahu akbar. Tey jii nga bëgg nga nar a delluwaat ca dëkk ba di sàkku ndimbal ngir ñu jàppale la, ndax it boo demee dëkk ba dese na la fa yeneen faj yoo xamante ni mooy jëmaat ba léegi ci hôpital bi, suivre traitement yi, di naan ordonnance yi, waaye ba léegi it nga jéem a seeti rek wàllu maama seen wàllu cosaan, ngir tamit ñàkkul ñoom it ñu am ci waar woo xamante ni war nañ ko cee mën a bay.
Doomu jigéen kese laa fa bàyyi, ku mag ki ko moo doon jàng, feebar bi tax mu génn. Léegi ñi ci des yëpp dañuy jàng, moom rek moo nekk kër ga. Waaye xale yi léeg-léeg ñu jàmbat, waaye dara amul. Bëgg naa daal jàppale ndax may mën a yore suma xale yi ñu jàng. Waaw.
Ndeysaan, dégg ngeen Jee, amaana bu ngeen déggee ay kàddoom ba léegi da ngeen xam ni wéradi gi ba léegi mi ngi desandi ci moom, waaye li ko doon fitnaal muy ween bi taqali nañ ko ak moom. Li ko xamante ni moo koy fitnaal moo di wàccu bi, moo ko sonal lool ba jéggi dayoo. Dégg ngeen ko ni mu ko waxee, war na delluwaat fële ca dëkkam ba di Casamance. Te wax dëgg Yàlla bëgg na lu mu continuer fajam, waaye bëgg na lu mu suturaale njabootam gi. Wax dëgg Yàlla, waaye moom Jee Sow sant na leen, gërëm na leen ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni yéen ñëpp taxawu ngeen ko ci taxawaay bu rafet a rafet a rafet. Wax dëgg Yàlla, yaram day daw say su nekk bu ma tiimee ki nga xam ni mooy Jee, ndax damay xam ni ku sonn moo tëdd nii, ku jaaxle moo tëdd nii, waaye amaana li ko womat ba yegg si fii Yàlla suñ borom la, waaye Yàlla tàggat bonne volonté yi rek ñu accompagner Jee Sow, ndax xam naa ni bu dul woon ak yéen Jee, bu dul woon ak bonne volonté.
Bu du doon ak bonne volonté yi, mun na naa wax ne métti daal bu baxul rek dee rek. Métti moom bu baxul dee, te mun naa wax bu ma fi ñëwee léegi bu nekkutoon bonne volonté bi, mbokk yi mënuñ ci dara.
Allahu akbar.
Dara lañ ci mënut.
Dégg ngeen ko, nee na bi mu fi ñëwee ak léegi bu dul woon ak bonne volonté yi, kon de métit bu bàyyiwul borom dee rek. Ma lay wax Jee Sow, deewagoo léegi, ndax Yàlla bàyyi na fi ay jaamam ñoo xamante ni ba léegi danañu continuer di la accompagner, di la jàppale, te Yàlla rek tax. May ñaan ci Yàlla ak kattanam ak mbaaxam, képp ku jàppalewaat Jee Sow mii ci tawatam bii, continuer ko te Yàlla rek tax, yal na la Yàlla sama borom fay ngën gi pay, yal na la Yàlla teral. Dafa war a delluwaat ca dëkkam ba di Casamance, bàyyi fa njaboot gu sew, waaye jaaxle ak njaqare boole kook Wéradéem gii su ko yóbboo ñàkk gi gën a tar ci moom, wax dëgg Yàlla mën na ko yóbbuwaat ci leneen loo xamante ni xel du ko daj. Kon nag ñu ngi ñaan ci Yàlla, képp ku jàppale Jee, yal na la Yàlla teral, yal na la Yàlla muccal ci feebaru cancer, Yàlla bu mu dal kenn ci sa askan, ndax moom mi ko dund xam na ni li mu dund metti na ba jéggi dayo. Waaye ñu ngi ñaanal bonne volonté yi nga xamante ni ñoo jàppale Jee ba ñu tàggale ko fitna bi ba mu yegg si fii tey war a delluwaat ca dëkkam ba. Képp ku ko dimbali, yal na la Yàlla teral àdduna ak alaaxira. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Fatou Xulle mi nga xamante ni boobu ba léegi dawu ko benn yoon, bàyyiwu ko, mu ngi ko jàpp rek teewoo bàyyi ni Jee wér rek mbaa man ma xam lu ma def, waaye du ko bàyyi mukk. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan bu leen xeeb dërëm, bu leen yem dara, na ñëpp jàppale Jee te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.